Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu sahabati ajmain. Mbokki internet yi, rawatina yéen ñiy suivre seen bi di RTV Dakar, di ànd ak ñun ci seen émission bi di Njariñu Alquran, te ñu koy ànd ak yéen mardi bu jot, muy ay njariñ yu nga xam ni ñi ngi koy jukkee ci biir Alquranul Karim. Ginnaaw bi nga xamee ni Alquran téere la bu nga xam ni Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni: "Maa farratna fil kitaabi min shay." Mu ne amul dara luy gaar jullit bi ci biir dundam lu dul ni loolu Alquran am na ci solution. Benn nag nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Looloo tax ñuy tudd xam-xam bu ñuy wax asraar. Soo déggee ñuy wax asraar, mooy ay secret. Li tax ñu tuddee ko ay secret nag moo di jàng téere bi muy Alquran rekk taxul nga xam ko, waaye domaine boppam la bu nga xam ni dangay jàng ba pare wëlbati ko siivuraat ko. Ndax wax naa ni la lépp loo gis ci secret yi ñuy utiliser, moo xam ismullahi al azam la wala muy xaatim yi nga xam ni dañ koy rëdd, lépp dafa am ndey ju ko jur, ndax ci biir Alquran la génne. Ndax soo gisee sëriñ mu dog xaatim di ca def li ñu tuddee ay chiffre, nga jàpp ni dafa nekk ay rëdd yu muy rëdd noonu, te fekk Alquranul Karim moo séddalikoo ci ñetti domaine, ñetti téere yu bokkul. Te boo demee ci biir Alquran, ñett yépp tudd nañu ko fa. Am na lu ñuy wax kitaabul marquum, muy téere boo xam ni dañu ko composé ak ay xaraf, mu tàmbalee alif, jeexe yaa. Téere boobu nag mooy bi nga xam ni moom lañu miin, nga xam ni moom lañuy jàng. Moo tax xaraf yooyu ko composé, loo mën a gis ci biir téere bi du génn 28 lettres yooyu. Moo tax sëriñ si, su fekkee ni ñi ngi yëngu ci wàllu ñaan, am na ñu nga xam ni bu ñu lay ñaanal, su fekkee ni dañu xamul sa tur, duñu la mën a ñaanal. Te fekk na nit ak nu mu mën a tudd mënul génn 28 lettres yooyu. Moo tax am lu ñu tuddee adadul jumli, adadul jumla, jumlatul kabir lañ koy wax. Mooy adat bu nga xam ni dafa jàpp turu nit ñépp. Moo tax képp koy ñaanal te xamuloo turam it, su fekkee ni jaar nga ko foofu, mën nga ko jàpp. Xaraf yooyu nag moo composé kitaab marxuum boobu, waaw, moo composé kitaab mastuur bi boobu. Bu dee kitaab marxuum bi, mooy bi ñuy dugal noonu ci biir xaatim yi, nga xam ni ay lettre lay doon. Bu dee kitaab maknuun bi nag, muy bu ñetteel ba, kooku mooy lumière bi nga xam ni moo war a conduire ñaar yooyu. Su ko defee, Alquran boobu nag Moo jur mbooleem secret yi ñuy utiliser, wante lépp mi ngi génnee ci biir faatixatul kitab. Waaye dattu garab googu di faatixa it mooy li ñuy wax basmala. Moo tax ñëwoon nañ ci ay vidéo, waxoon ci ay dog yu nga xam ni mag ñi daan nañ ko ci utiliser. Kon nit ki na xam ni lépp lu nga xamante ni mi ngi koy gaar ci biir dundam, na ci doyloo alquranul karim, te xam ni loolu mën na saafarawoo ci biir alquran, su fekkee ni Yàlla dogal na mu dajee ku ko mën. Su ko defee tey nag ñu fas yéene ñëw ci ñaar ba ñett. Benn bi doon lu nga xam ni nit ñu bari dañ koy tawat, muy lu dellu ci wàllu liggéey. Dangay gis ñu nga xam ni dañ lay wax ni ñoom jàng nañu ba pare, wante ñi ngi wut liggéey booba ba léegi mënuñu ko am. Loolu nag dafay dal nit, te cause yi koy waral bari na, ndax nit ku nekk dafa am lu ñu tuddee xarin, muy àndandoo. Léeg-léeg mu def ko, léeg-léeg it sabat bi nekk ci tabia nit ki, moom rawxaanam, moom nit ki ci boppam. Wante lum ci mënta doon, su fekkee nit ki dellu na ci biir alquran, mën na am ndimbalal Yàlla ci loolu. Kon secret bi nga xam ne moom la ñuy baaxe foofu, mbokk yi, muy képp koo xam ni dafa bëgg liggéey, ndax liggéey daf ko jafe, walla liggéey bu mu dugg dafay yàqu, na dem ci biir alquranul karim. Am na lu ñuy tuddee ayatu sujud, muy aaya yi nga xam ni moo am sajda, nga xam ni booy jàng alquran ba yegg ca, dafay laaj nga sujjóot soog a jàll. Su ko defee aayaat yooyu moom la nit ki di jël mu bind ko. Su paree mu dog xaatim, jël baat bu ñuy wax la yastaxlifannahum. Ñëwoon nañ ci ak mbokk yi, muy baat bu ëmb njariñ yu baree bari. Su jëlee la yastaxlifannahum, moom lay dugal ci biir xaatim bi, moom lay tasaare, mais xaraf yi noonu la ciy dugal. Jombul ni bis dina ñëw danañ ko wan mbokk yi. Su ko defee bu ko ci dugalee, mu boole kook ayaatu sajda yooyu. Bu paree mu wut reenu garab bu ñu wax fuddan, reenu garab bu ñu wax fuddan, mu boole ko ak moom def ko càngaay. Insha allahu rabbi, bu ko sangoo ci diiru 7 fan, Yàlla subhanahu wa taala dina ko dimbale, may ko lu mu jàpp. Loolu moom lu wér la, te ñi yëngu ci wàllu asraar xam nañu ko bu baax a baax a baax. Beneen bi ñu ñëw ci wàllu kaaraange, surtout li dellu ci wàllu seytaane, ndax jamono moo toll fu nga xam ni sàgganteg nit ñi tax na yooyu dañu leen a yàq, muy lu dellu ci wàllu rab, wàllu ngelaw seytaane, ak it yu baree bari yu nga xam ni daf leen di gaar te duñu xam lu mu doon. Wala it li ñu tuddee wàllu noonu, ndax nit ñi léegi dañu doy waar te jamono dafa yéeme. Moo tax nag ñu doon ñëw ci loo xam ni mbokk yu bari ñi ngi ko doon laaj, di wax ni dañu koy dégg te xamuñu ko, muy li nga xam ni asraar yi moom lañuy tuddee al kursiyul kabir. Kursiyul kabir mooy ayatul kursi bu mag bi nga xam ni moom li ko tax a jóg mooy day dox ci wàllu kaaraange, wante it dafay dox ci wàllu ubbeeku, di doxit ci wàllu lu mel ni ku yore feebaru seytaane wala wàllu rab Wala lu mu mën a doon. Loolu tax ñu tuddee ko al kursiyul kabir. Moom nag dana dox ci ñaari wàll, ndax dinañu ko jàng muy lu mel ni kurus, wante itam dinañ ko bind. Moom li nga xam ne mooy kursiyul kabir. Kursiyul kabir boobu nag du ayatul kursi la nit ki di jël ba mu jeex, wante soo demee ci ayatul kursi, allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayum, allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayum. Ndax waxoon naan la ayatul kursi juróomi tur moo ko composé, muy allahu, xayu ak xayumu, al aliyu ak al azim. Moo tax bokk na ci secret ayatul kursi dinañuy zikkër juróomi tur yooyu doyloo ko ci yallaahu, yaa xayu, yaa qayumu, yaa aliyu, yaa azim. Kooku secret la bu nga xam ni lu mën a dimbale nit la ci wàllu ubbeeku, moom ayatul kursi. Su ko defee soo jëlee allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayum, moom danga koy jël ci limu 687. Limu 687 moom nga koy jël, laa ilaha illa huwa, allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayum. Su ko defee nga jël ayatul kursi normal bi nag, nga xam ni danga koy jàng tàmbalee ko ci allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayum ba ayatul kursi bi jeex 313, muy limu jeys. Ginnaaw bi nga njëkkee nag allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayum, wante bi ngay jël ayatul kursi bi ci normal bi 313 yi, soo ñëwee ba ci wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim, moom itam da nga koy baamu 687 bi ñu waxoon. Su ko defee loolu moom la ñuy tuddee al kursiyul kabir. Ki koy jàng noonu la koy jàngee. Su dee it da nga koy bind di ko def, moo xam saafara lay doon booy sangoo, danañ ko ko def boole koog yi mu war a àndal, wala mu nekk ndomba boo xam ni nit ki daf koy takk. Moom lépp loo xam ni wàllu kaaraange la, moo xam nit lu dul nit, seytaane, rab, jinne, yépp dafay dugg ci biir. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy kursiyul kabir bi nga xam ne yenn mbokk yi ñi ngi ko doon laaj. Ba tey su fekkee ni li nga xam ne moom la ñuy mujjee, muy loo xamante ni nit ñu bari dañu koy tawat, surtout suñu mbokk jigéen ñi, di wax ni li lu tuddee boroom kër daf leen jafe. Loolu nag dafa am ay cause yu koy waral, ndax waaw, loolu nga xamante ni mooy mën naa gàllankoor jigéen, muy li ñu tuddee faru rab. Wante it am na suñu mbokk jigéen yoo nga xam ne nag ñoom ci boppam ñooy seen tawatu bopp. Ñoom moom kenn mënu leen a saafara, ndax ñoom ñooy seen tawatu bopp. Loolu nag xam nañu ko buñ ko waxee, wante su fekkee ni loolu dafa gaar nit ki, na delluwaat ci biir Alquran. Joxe woon nañu fi benn téere bu nga xam ni moom benn téere ëpp ko ci doole, te muy 61 basmala yu ànd ak laqad jaakum ak ñaan bi nga xam ne moom mooy xunuut, nga boole leen def leen benn téere. Wante it am nañ ci ay cangaay yu nga xamante ni dañ koy liggéey mu dellu ci wàllu woowu. Su ko defee kon ñett yooyu moom lañu doon waxtaan ak mbokk yi tey. Di leen ñaan nag ñuy continuer di suivre seen bii di RTV Dakar. Incha allahu lépp lu nga xam ni njariñ la bu nekk ci biir Alquran, danañu ci ñëw ak yéen.
Lépp lu nga xam ni seen soxla la, boo xam ni bëgg ngeen ku leen ca leeralal, su ngeen ko bindee ci biir commentaire yi, incha Allahu danañ leen wuyu ci loolu. Su dee lu ngeen di demandé la, bëgg ñu ñëwal leen ci itam, dinañu ko bàyyi xel ba danañ ci ñëw ak yéen ci yeneeni vidéo. Ñuy ñaan mbokk yi abonné gul ci chaîne bi ñu abonné, incha Allahu ñu koy ànd ak yéen mardi bu jot. Seen mbokk la woon, Omar Fall. Ngeen baal ñu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.